Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te di la ziyaar bu baax a baax a baax, waaye diital bu baax ci ziyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne moo tooge jataay Cheikhuna Ahmadul Xadim, te di ko ñaanal sunu borom dolli ko fan wu gudd gu ànd ak kàttan ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko nam ko soobe te ànd ko te ñu ànd ko moom. Noonu lañuy siyaare mboolem kilifa diine yépp rek te di leen ndokkeel bu baax ci seen taxawaay ci lislaam, te di leen ñaanal bu baax a baax a baax Yàlla dool leen a sàmm, dool leen a wéral. Di ziyaar bu baax waa rajo bi nga xam ne ñooy waa Bawal Média, nekk fii ci Mbàkke Bawal ci xàll wi jëm Tuuba. Di jiital ci ziyaar boobu ak nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ñëpp ñu leen ziyaare. Ku ci mel ne Soxna Warxa Fall ñu ngi koy ziyaare bu baax ak sëñ Moustapha Thiam ak Baye Bassirou Cheikh moom mi nga xam ne ci moom la émission bi jaare, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Di ziyaare bu baax mboolem auditeurs yi ak auditrices yi yëpp rek, ñu leen di leen ziyaare bu baax. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci ay jataay yoo xam ne day jëm ci fàttalante ci sunu mbirum diine, waaye rawatina ci lu jëm ci koor ak yi ci aju. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci jataay yoo xam ne dana koy amal ci biir koor gi ngir di ci fàttalante ak yéen ci mbirum koor ak yi ci aju. Ndax koor dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne dafa nekk jaamu Yàlla gu màgg, gu bari ngëneel lool te bari yiw. Loolu moo tax kon weeru koor tam nekk weer woo xam ne weer wu màgg la, wu bari ngëneel la. Jëmmi koor màgg gi màgg ak ngëneel li mu am moo tax weer wi nekk weeru màgg bu bari ngëneel, di weer woo xam ne ci la sunu Boroom tabaaraka wa taala wàcc alquran, moom wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Waaye bu weer woo xam ne tam am na guddi gu màgg gu tedd gu ci nekk, te mooy guddi Laylatul xadr. Ba borom bi wax na ne guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer, te 1000 weer boo ko doon xool ci at dana man 80 at yu teg ay weer. Kon loolu bénéfice la, ndax genn guddi man ci amee loo xam ne mënoo koo amee ci yeneen guddi, te sax dund sax man naam xëy na du mat loolu boo ko doon xool. Waaye muy weer woo xam ne Awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaar. Muy weer woo xam ne njëlbeenam gi dafa nekk yërmande, waaye digg weer wi nekk njëggalu sunu borom tabaraka wa taala, waaye mujjug weer wa nekk gore ci sawara. Kon weeru yërmande la, waaye weeru njëggal la, waaye nag weeru gore la ci sawara. Kon loolu weeru làmboo na ko ci ay ngëneel. Muy weer woo xam ne itam buñ ci tàbbee rek Yàlla dafay jëng mboolem sayaatin yi, mboolem saytaan yépp rek ñi nga xam dañuy ñoo yàqkat yi, Yàlla da leen di jéng ba duñ mën a yàqati. Loolu bokk na ci ngëneeli weer wi. Muy weer woo xam ne kon day mel ne li ñuy wax promotion la ci jaam, ci jullit bi, ndax lu mu ci def rek, benn bu mu def rek ci lu baax, Yàlla da koy fulal ay fukk fukk. Kon jaam bi war na cee farlu bu baax a baax ci dolli ay yiwam ci jëf lu baax, lu ci mel ne saraxeek dimbale way ñàkk yi, seeti way tawat yi, jirim yi, taxawu leen. Yooyu yëpp daal yu baax yooyu yëpp baax na fu nekk na, waaye rawatina ci weeru koor. Ndax buñ delloo ci njàngalem sunu sëriñ radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadul Xadim, fonkoon na weer wi lool, joxoon ko wàccuwaayam lool, ba weer wi bu mosaan di jub si di bëgg a ñëw rek, dañuy gis ci xar kanamam ak soppiku ci belli ak mbégte ci gan gi nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw di weeru koor. Nga xam ne wax nañ ne bu ko nit masaa wax sax dara ci leneen jëm ci leneen, loo xam ne dafa jëm ci leneen rek, danaan ko fi mu toll nii moom tëliñu dara ngir gan gi rek, gan gi bëgg a ñëw te mooy weeru koor wi. Mosaa ñëw dañuy wax ne day maanaam bunt yëpp day ubbiku, mu ànd ak mbégte lool ak belli xarkanam lool, di joxe ba mel ne taw buy sotti rek. Nga xam ne ak tabam moom ci weeru koor daana gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne daana ko gàttandoo di ko tagg ci ay xasida naan: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taaati wa sadadi. Nag yow day yaay ngën gi gan goo xam ne dikk nga, gan gi gën a tedd ci gan yi, gën a màgg ci gan yi, moo dikk ànd ak mbégte ak yiw wax ne tëbb rek di dolli ko. Ne ko nag ahlan wa sahlan, dikkal ak jàmm ak yaatu ci lul benn yemukaay. Ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarram xira taaati wa sadadi. Ne ko Yàlla boo dañ mukk rek di gan goo xam ne da ngay waxtu wu da nga ñëw rek, da nga ñëw rek ñu lay berndeel ci lan ay topp Yàlla ak jëf ju baax. Moo tax kon weer la woo xam ne jaam bi war na cee yokku jëfam bu baax baax a baax a baax, ndax loolu mooy li muy berndeel gan gi, ndax weeru ko gan la, gan nag des koy berndeel. Kon liñ koy berndeel mooy berndeel ruux, te mooy jëm ci mu ko waxee léegi ay génn sa sarax, jaam, dimbali miskin yeeg jirim yi ak yu baax yépp nga yokk loo ci man. Waaw, rawatina nag ci bëril jàng alxuraan, ndax weeru alxuraan la. Kon loo man ci alxuraan rek nga da ci góorgóorlu lu baax a baax a baax, ak lépp loo mën ci jëf ju baax rek, salaatu ala nabi, listixfaar, loolu lépp rek nga def ko, Ngir fas yéene yokk say yiw. Waaw, jàpp na sax yow koor gi nga gii nii man naa mooy sa koor gu mujj. Te sëñ bi day wax na ne ci Masaalikul Jinaan ne ñi faatu bañ suuleen seen bàmmeel day liñ gën a xemeem fi mu toll nii te gën ko bëgg mooy dellusiwaat àdduna, donte fi am ay secondes yu néew ngir am jëf yu baax yu mën a yokkoo foofee ñu nekk. Kon nag yow mi xam yaa ngi dund moom war ngaa gën a farlu bu baax a baax ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye rawatina ci weer yi nga xam ne promotion la ci jullit bi ngir mu mën a yokk ay jëfam yu baax. Kon nag weeru koor bu ñëwee rek kon jullit bi war naa yeesal pas-pasam, tuub, sàkk sarax, dellu ci boroomam, ni ma ko waxee léegi, góorgóorlu ci mboolem yu baax yépp. Bañ ko jàppee rek weer woo xam ne da ko yemale ak weer yi ko jiitu woon, nga xam ne mën naa ñëw ba jàll te du yokku ci, te du gis ne dara yokku na ci moom ci jëf ju baax wala dara loo xam ne daal yokkoo na ko ci. Loolu moom ak càggante dëgg la, ndax sunu boroom dafa wax ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun. Daan ne yéen yi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, faratal naa ci yéen koor comme ni mu ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Daan ne la'allakum tattaxuun, nga xam ne kon day mel ne gannaaw bu ñu jëfee ndigal li mooy koor gi, meññan ma cay juddoo mooy ragal Yàlla. Kon taqwa mooy ragal Yàlla lañu koor di jural. Ndax loolu buñ seetloo ñu gis ne mboolem jaamu Yàlla yëpp booy xool day mel ne ngistal mën na caa tàbbi, mën na caa dugg. Waaye bu ñu xoolee koorum day mel ne day jëf joo xam ne day mel ne ngistal mën na caa bañ a dugg. Ndax xam nga mën ngaa woor tëju sam néeg, mboolem li jàpp ne ci yow ci loo mën a jëfandikoo nekk fa, waaye kenn néew fa ku lay gis xanaa ku lu suñu Boroom tabaaraka taala. Waaye nga muñ loolu ànd ak bàyyi xel sa borom mi tax nga koy def ba keroog waxtu dog di jot. Kon loolu mën nga cee jànge ak ragal Yàlla ci mboolem yépp rek la xam ne suñu borom la ko digal, loola na nga koy jàng ci koor. Waaye koor it day mel ne bokk na ci tam ci xikma bi ñu nekk mooy nag jàngate ak xiif. Xiif nga xam ne kon da nga xam ne kon ñi nga xamante ni ay miskin lañ ak fuqaraaw yi nga xam ne amuñu lu ñu jëfandikoo, nga xam dañuy xiif, na ci jàngate ne ah kon kat xiif moom lu metti la, ndax kon na nga yëg mettiwaayu xiif ba tax ngay mën a génn ci la nga am ci alal aku ñam di ci dimbali way ñàkk yi. Kon loolu des na ko jàngate ci koor itam. Kon weer la woo xam ne daal kon jaam bi da ci yokkoo, da ci war a jële ak yokkute ci jëf ju baax, ba bu koor gi jàllee rek mu yëg ne moom mi kat yóbbul na ba diis ci jëf ju yiw, yëg na tam moom mi kat am na lu mu yokkoo ci ak ragal Yàlla ci diggam ak boroomam. Loolu moom jaam bi war na koo jële ci jëmmi koor gi. Kon danañuy taxawlu fii rek, boo defee yeneen jotaay gi des danañ ñëw ci ngëneeli koor ak koor ki nga xamante ni moom la war ak yi nga xam ne mooy jamonoy koor gi ak waxtu yi nga xam ne waxtu dog yi yëpp incha allah des na ko leeral ci jotaay biir ñëw incha allah. Waa ñu fàttali ne koor dafa bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne juróom la. Ndax ponk lislaam ni ko Yonent sallam waxe woon mooy buniyal islaam ala xamsin: shahadati an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa zakat wa ajjil bayt wa sawmi ramadan. Kon woor weeru koor dafa bokk ci ponki lislaam. Kon jullit bi war na ko mu taxawe ko Te def ko na ko suñu boroom diglee, ndax jëf ji suñu boroom lim la digal nga def ko nam la ko diglee ci atte, loolu dafa war jullit bi mu def ko. Bu defee loolu ba noppi nag, lañ cey séentu nag ci aw yiw ak tuyaaba ñu dokk caa séentu, te mooy loolu mooy li ñuy yaakaar ci jëf ji, ndax jëf ji liñ ci yaakaar mooy Yàlla nangu ko, ndax dañuy wax as-sawaab ak sawaab. Bu ko defee nag, boo ko defee nañ la ko sante tam dëppook sunna, ànd ak yéene ci aju yépp rek, kon jëf jooja huwa sawaab, jëf la joo xam ne maane Yàlla mën na koo nangu. Su nangoo jëf jooju nag, li ñuy wax as sawaab mooy fay la tuyaaba yool ba doog caa juddoo. Kon Yàlla ñaa defal tawfiix ak ndimbal te dimbali ñu ba lim ñu digalee jaamu Yàlla gii di koor ak mboolem jaamu Yàlla ji des yépp rek, ñu def ko nam ñu ko digalee, ñu ko sante, te nday jë ngërëm. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk la woon Ousseynou Mbacké, Touba Jannatul Mahwa, daara Sëñ Abibu Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.